Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Asalaamaaleykum mbokk internet Feeling Dakar, ñu ngi leen di ziar, di am mbégte bi comme niñ ko baaxoo di ko defee rek, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax ni ci weeru koor gi ñu digmal, yal na ci suñu borom bi def xéewal, nangul ñu suñu koor, nangul ñu suñu julli, nangul ñu suñu ñaan, lépp loo xamante ne mbébét nañ ko fi rek, yal na ko suñu borom bi def. Waaye nag di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nga xamante ne caabi da leen a féete ginnaaw, yal na suñu borom bi génne leen fa te dara bañ leen fa dugalaat, te xam ne natt du wees. Tey nag dañoo ñëwoon fii nii tey ci marché Dior ngir defal leen reportage bi nga xamante ne moom moo am actuellement ni weeru koor gi, li mu tombé 4 avril bi ak coono koor gi, commencement koor bi ni nga xamante ne ni nga ko dundee. Bàyyiwuñu kenn, en chauffeur yeeg jaaykat yeeg képp koo xamante ne rek war nga cee war a mën a bokk, dañ lay dékk suñu micro. Donc damay ànd ak sama caméraman daal di jàll ci biir, ma dékk samay micro, ñu xamal ma li nga xamante ne jamono ji moom la ñuy dund ci weeru koor gi. Ñu dékkoon la suñu micro ci weeru koor bi, ñu gis la que ne yaa ngi tekk sa naana ak tàndarma, te gis nañu ci weeru koor gi dafay dox.
Waaw, dina dox tuuti tuuti rek par rapport ak bu fekkee wooruñu daal. Xam nga nit ñi defal jus yeeg ataaya yeeg yooyu, dina xaw a dox, mais tamit prix bi tamit dafay gën a yokku daal, parce que boo ko doon jëndee par exemple ay 15 000 francs plan bi, bu koor gi ñëwee dañ ci teg ay 15 000 wala ñu tegaat ci ay 12 500. Dañ koy gën a yokku daal, parce que dañuy xam ni ñëpp a ko bëgg, ñëpp a koy soxla daal, waaw.
Dégg weeru koor gi.
Neex rek. Waaw, koor de moom jàmm rek. Waaw, ak wér.
Ak wéet.
Waaw.
Wéetaay bi comme naka noo ko gisee en tant que chauffeur?
Mooy doo xool kenn, doo lijjanti kenn. Weeru koor moom àndul ak wax, àndul ak jëw, àndul ak rambaaj, àndul ak fen. Kenn ku si nekk si li nga nekk daal, boo si nekkee da nga am koor, boo si nekkul nag doo am koor de, waaw.
Mbaa dafa am ñooy waxal ñi nga xamante ne ñoom ñoo chauffeur yi toog ci sa wet ni?
Waaw, moo ñuy war di jëw wala di war di fen wala di war di sàcc, ñooñu moom seen koor Yàlla rek a xam.
Seen koor Yàlla rek.
Waaw.
Maa ngi lay baalu àq ci weeru koor bu sell.
Ne baal àq di, waaw, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla nangul suñu koor, lépp luñ ci def ci lu baax Yàlla nangul ñu ko, fuul ko, barke Seydina Mohamed.
Ma ñëwoon tey ci marché bi, dékk la sama micro. Tey ji ñu gis ni tey la 4 avril, mu tombeek ci weeru koor gi, ak yéen jaaykat yi nga xamante ne actuellement ni ndax santiru leen fête bi ne wala xam ngeen ba xam tey jii bisu fête la?
Waaw, tey moom bisu fête la, la 4 avril moom ku ne xam na ko, mais Yàlla xam na ne feetu ren bi moom moo ci raw. Man démb ci guddi laa koy doog a yëg, barki Yàlla fàtte naa sax 4 avril am na.
Bari nga ci morom.
Bilaay.
Loo xamante ne joxe ñam la, tey du ñëpp ñoo ko mën, te dafa nekk loo xamante ne lu baax la. Képp ku koy def rek ngëneel rek nga ci am. Lu ci mel ni weeru koor, nit woor ba ngoon nga yëkkati taasu café jox ko, yëkkati pain ne ko am ndogul, loolu noonu pay boobu rek.
Waaw, fay googu moom daa bokk ci ngëneel yi, daa bokk ci tiyaaba yi tamit. Waaw, doomu tàndarma rek nga yëkkati ko jox ko doomu aadama mu ndogoo ko rek, asuntuma la nga boole ko café mburu mi, loolu tawfeex la. Kon nag ngëneel bi wala day gën a yokk rek daal. Maanaam weeru koor moom comme que promotion la, kon dañ ciy profité, bu ko defee ñu fas yéene cee gën a jaamu Yàlla daal.
Tey jii ci weeru koor gi naka ngeen di dundee yéen chauffeur clando yi ak ci weeru koor gi, est-ce que liggéey bi mi ngi dox?
Non, liggéey bi dafa taxaw. Waaw, dafa Xam naa gars yi nag dañoo génnagul.
Lu tax dafa taxaw?
Xam nga koor gi nii buñ ko taamuwul, xam nga rek loo xam ne ay 9 mois lay ñëw, 11 mois lay ñëw, 12e mois lay doon. Moo tax day métti quoi. Mais commencement bi nii, mais buñ tawalee ay 10 jours rek gars yi dañ commencé génn.
Gars yi dañ commencé génn.
Waaw, dañ.
Seen tarif fan la yam bu ngeen jógee marché Dior di dem?
Ñun dañuy dem fenee lañ yem, fenee Yoff si garage bi. Waaw, boo rombee marché bi tuuti rek foofu la ñuy yem. Foofu la ñuy yem, waaw.
Ci sa place yaa ngi jaay tàndarma, ba bëggoon a xam différent tàndarma yi, ki ma gis tàndarma bu tooy bi ak bu wow.
Waaw, mën na nekk. Am na comme bi. Waaw, bi carton bi 10 000 lay génne quoi.
Bi
Carton bi 10 000 lay jar. Waaw, comme bi 10 000 lay jar moom tamit, c'est la même chose. Waaw, yi 8000.
Bii 8000.
Waaw.
Lan mooy seen différence que bii dafa wow, bii tooy? Mais bële yëg indil ma ko ma xool lan mooy seen différence ba tax bii di génnee 8000 francs.
Non, bokkuñu quoi.
Ah, bokkuñu.
Waaw.
Mais lii carton bi mooy génnee 8000 francs.
Waaw.
Carton bi ñaata lay def?
Carton bi 20.
20 lay def.
Waaw.
Yii aussi?
Bii 12.
12. Yii moom par pesé la.
Waaw, yii bii tamit carton bi 10 kilos lay def quoi.
Ah, carton bi 10 kilos lay def.
Waaw, bu wow bi par pièce la.
Bu weex bële nag, bu weex bu rafet bële. Waaw, bii nii. Waaw.
Bii 1500 lay jar kilo.
1500 lay jar kilo.
Waaw.
Mais noo dundee koor gi mu tombeek 4 avril bi? 4 avril bi sax laay wax, mu tombeek ci weeru koor gi, nan noo ko dundee?
4 avril beeg weeru koor yi. Ah, weeru koor de moom nga naan mooy loolu, mais 4 avril de man dama ca xamul lu bëri quoi. Waaw.
En tant que un bon citoyen, xamoo 4 avril bi yow mu nekk maanaam mën naa ne weer bi nga xamante ne yow ci nga moom sa bopp, ci nga am sa indépendance.
Man mi? Ah, kon am na weeru ma amee sama indépendance. Ah, loolu xaw ma ko woon.
Xamoo ko woon?
Non.
Moo tax mu tombeek weeru koor gi yëgoo ko, xamoo ne tey fête la et tout ça.
Non, man moom tey xaw ma, dégg naa daal ci suba gars yi naan tey fête la. Waaw, ne dégg rek laa ci dégg, dégg rek laa ci am quoi. Oui.
Mais yow moom liggéey nga ko.
Waaw, liggéey naa naas.
Mais yow sa toogaay neex na ma, yaa ngi def sa koppati, def say lunette, sa jàllaabe kol, yor kurus gi di tudd turu Yàlla rek.
Waaw, gis nga weeru koor yi moom ñun nii rek lañ koy teeroo moom. Chaque année moom amul changement, dañ koy gàttandu gunge ko ba mu jeex, macha Allah, waaw.
Mais lii nii est-ce que nekkul ci weeru koor gi rek lay yam ni nga ko yanjalee nii? Xoolal sama caméra.
Non, julli gi moom day continuer ak jaamu Yàlla gi, mais nii moom xam nga lii moom àndul, koor rek la àndal. Bu dul koor moom mënoo solli di liggéey. Waaw, koor gi rek moo ko woote.
Kon lii daal.
Ñun ay ustaas lañ, dañuy nekk di waaraate, di am ay programme. Waaw, gis nga moo tax.
Yaa ustaas, nga ne yéen ay ustaas ngeen, da ngeen nekk ci programme yi di waaraate.
Waaw, parce que bi ngoon gi boobu doon ñëw, gars yi yëpp dañ fiy ñëw, ma leen di laabire, ñi xamul seen diine ñëw, ma leen di waar.
nekk ci marché
Ñu bëri saar yooyu koor gi rek lañ ko mën di am. Waaw, te xam nga ñun ñi fii ñëpp ay jàngkat fi ne. Waaw, dañu jël kenn rek jiital ko nag, muy teg gaay si yoon. Waaw.
Te ñu jiital ci nga bokk.
Waaw, man ci laa bokk moom.
Di leen jox aay yi nga xamante ne suñu borom lii la digle ci weeru koor.
Julli, woor di ko Yàlla digle. Waaw, wàññi caaxaan yi daal. Waaw, ci loolu lañ nekk. Waa koor gi jeex.
Gis naa la yaa ngi yor sa leket de di majaal.
Di majaal, waaw, préparé ndogu yi, ah, dimbale jaamu Yàlla yi, yaa ma gën a xam ak Serap Fall.
Di waajal café gi, mel ni joxe ñam moom xam nga ne du ñëpp ko mën. Mais ngeen bàyyi seen yitte ñëw fii café, mën naa ne café marché Dior bi.
Waaw, noonu la demee nag, café marché Dior bi riibe, ah, yaa ma gën a xam. Chaque année ni lay demee, ah. Waaw, chaque année lañ koy jaayante.
Mais est-ce que gars yi ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax?
Waaw, gars yi ñu ngi si jàpp, fukki fukki yeeg cent cent yi si la ñuy taqale di ko def. Waaw.
Ndax café Serigne Touba bi moom lu ci waay def lu ne rek da nga ko cee war a.
Noonu la demee nag, lu si waay def lu ne moom yaa ma gën a xam, sëñ bi da lay dal di fay.
Kon tey ji bu weeru koor gi dee ñëw, ñoom maanaam plan bi dañ koy yokku, buñ ko doon jaayee 15 000 dañ ciy tegaat beneen pourcentage.
Ci waaw, dañ koy yokk parce que xam nañ ni ñëpp a ko soxla. Waaw, ñëpp a koy soxla. Looloo tax tamit ñun tamit buñ ko dee jaay nii, liñ ci war a am sax duñ ko ci mën a am daal, parce que comme yokku nañ prix bi ak tam fi ñu koy jëndee dafa sori, ñu ngi koy jëndee ba Yëmbal, tool yi ne Yëmbal.
Toolu comico ya.
Comico yi, waaw, foofu nga koy jëndee, paas ba sonn, te da ngay yeew ay 5 heures du matin. Dafa metti daal, ndaka dëkk bi daal, wax dëgg Yàlla metti na daal, ñëpp a sonn, mais moo gën daal ngay xëy di toog. Waaw, mais daal demeewul noonu daal, sant Yàlla rek.
Ji ah, ñu gis ni 4 avril la, ah, différence bi nga xamante ne tombé na ko muy lal mu tombé ci weeru koor gi, est-ce que sentir ngeen ni tey fête la?
Non, man yëgu ma woon ne sax fee la tey. Sànq laa ko dégg ñu naan tey la 4 avril. Ma ne ah, 4 avril bi ren moom xanaa dafa am nu mu demee wala daa am lu si laxasu wala koor gee tax gars yi se bàyyi mu sedd.
Waaw, est-ce que tamit nekkul li mu tombé koor gi moo tax mu xaw a muuf?
Ah, xam naa kon, xam naa noonu la lay mën a doon, parce que 4 avril bi, 4 avril danaan passé nii, danaan dem ñëwee noo xamante ni même at yi sax nga xam ne corona bi sax la gënoon a am rythme, mais ren moom kenn bëri na ñoo xam ne boo leen laajee sax duñ la, boo leen waxul 4 la 4 avril duñ ko xam. Ñi xam naa xanaa ñeen ñi nga xam ne ñun sama kaa yi nga xam ne ay weer la ñuy liggéey moom dañ xam fu weer bi toll. Waaw, nice, foofu nañ xam fu weer bi toll.
Su ma la déggee dañ la embauché.
Waaw.
Macha Allah. Aykat yéen ñi nga xamante ne yéen nekk ci marché bi, ah, actuellement nii jàllaabe yi dox na, jàllaabe yi góor yi tamit la même chose. Yéen ñi nekk ci marché bi yéen a xam li nga xamante ne moom ngeen di dund ci weeru koor.
Non, dëgg la, dëgg la, mais nag ren ji moom boo bëggee dégg dëgg rek, njaay mi dara doxul. Jàllaabe yi, gis nga jàllaabe yi nii bu baax. Daaw heure bii boo ñëwee yaa ngi fekk client yaa ngi ko wër. Marché bi tey boo xoolee ay jaaykat rek nga fiy gis, mooy loolu noonu. Dëgg Yàlla, depuis koor gi nii moom par rapport ak koor yi doon jàll, kooru ren gi moom moo gën a métti quoi. Njarte amut ak weer bu dee bu mu tombé nii sax.
Benn jaaykat gisul ci sa bopp. Gisoo ñun ay jaaykat rek ñoo toog nii di xoolante mooy loolu.
Dafa xaw a tar ci seen côté, ndaxte yaa ngi naan daaw heure bi daan na fekk ñuy wër jàllaabe.
Ah bilaay, barki Yàlla, daaw lu Covid bi di am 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 moo tax ne ren ji nga xam ne lépp libre, macha Allah, dara doxul ren moom bilaay.
Kon ren changement dafa am ci seen côté totalement.
Non, ëpp na sax, foo ko natt weesu na ko bilaay. Jaaykat yi da nga leen di xool sax yërëm leen. Da ngay jaay ba waaj booy 1000 francs yow bénéfice sax doo ko am, mooy loolu. Sa xaalis ngay mujjee obligé génne ko di ci lekk bilaay.
Liggéey bi, est-ce que mu ngi dox ak clients yi?
Weeru koor moom liggéey bi sant Yàlla rek, mais nu mu waroon a doxee dootu ko doxee, parce que nit ñi bu ñu xasee ba heure ndogu bi jot, client manqué na ba nit ñi naafale ba pare. Xam nga bu ñu tàmmagul sax après lekk bi seen biir yi noonu, il faut ñu am 20 jours, 10 jours ñu doog a xam nga koor gi nit ñi client yi doog a génn. Mais instant moom métti na ci chauffeur yi de, liggéey bi moom tar na moom dëgg Yàlla waaw. Mais nag sëñ Fallou waaw, xaj na Yàlla moom loolu moo gën quoi waaw.
4 avril bi tombeek ci weeru koor gi, yow noo ko dundee?
4 avril moom, bu bëggee dégg dëgg, démb laa ko yëg. Démb laa dégg benn waaye naan suba férié la, man ko xam mun ma 4 avril. Mun ma 4 avril bi suba la. Waaw, mais xaw ma fàtte woon naa ko sax, Yàlla xam na ko.
Fàtte woon nga ko, est-ce que nekkul li mu tombeek ci weeru koor gi moo tax nga fàtte ko wala?
Loolu la nag, waaw, xam naa loolu la tamit, loolu si la bokk, mais man moom fàtte woon naa ko wax dëgg Yàlla. Damaa dégg benn gars yi démb rek mu naan suba férié la. Man ko lan moo xew, mun ma 4 avril, man ko ah wax nga dëgg de, man de fàtte woon naa ko.
Mais tey nekk na férié te ñu ngi ñëw ci marché bi, mu ngi fees et que yéen a ngi jaay seen jaay di daan seen doole tout ça.
Pourtant noonu nag koor gi rek moo tax, xam nga ñi fi ñëw daanaka yow booy xool fi gisoo client bu jënd. Ñi fi ñëw ñëpp daanaka alimentation rek moo leen indi, mais bu dee yi ñuy jaay ni ay yére yooyu daanaka pour le moment moom day pause ba ci kanam. Waaw, gisoo marché bi, gisoo fi kenn jaayut.
Mais ku ci mel ne yaa ngi def sa jàllaa bi, def sa kol ak kurus beeg yooyu, j'espère que yooyu moom mi ngi dox ak sa koppati.
Waaw, man moom oustaz laa, man lii dama kaa jënd fi mu toll nii, jaayu ma ko mais dama kaa jënd, mais gars yi koy jaay moom ñu ngi ci gis seen bopp bu baax a baax waaw.
Date yi nag, tàndarma yi tamit moom tamit nekk na loo xamante ne lu ñuy farataal la, surtout ci mois de Ramadan.
Koy jënd, xam nga ñu nit ñi tam lii moom yonent bee ko digle woon, boo wooree ba ngoon jot pour nga dogee tàndarma. Ñu bëree bëri taamu nañ loolu daal. Waaw, même tàndarma tamit noonu la, tàndarma tamit bu dul koor ci lay gën a yomb, mais bu di koor ñëwee dañ koy yokk. Waaw, dañ koy yokk. Léegi daal moom ni ma la mën a waxee daal, léegi bagage yëpp a yokk sama doom. Ñun daal fi mu ne daal askan wi daal sonn nañu, lépp yokku na te xaalis amul. Waaw, xaalis amul, sutur Yàlla rek moom la ñuy demee daal, waaye daal fi mu ne dara amul daal ci dëkk bi, nit ñi daal sonn nañ daal, xiif am na fi, dund bi metti na, xaalis amul waaw.
Mais tey jii ak ci weeru koor gi 4 avril bi tombé muy bisu tey jii, ñu ko naan fête la tey jii.
4 avril bi waaw, ñun moom chaque jour ñu ngi feetu suñu 4 avril rek, ñun moom duñ ko jàpp benn benn at kese de, chaque jour rek ñu ngi koy feetu. Waaw, ñun xaw ma nag keneen, waaye ñun man sax boog chaque jour maa ngi koy feetu.
Yaa ngi koy feetu.
Waaw.
Mais da nga cee bari morom yoo xamante ne moo leen laajee nee na ñoom 4 avril bi démb lañ ko yëg, démb la ñu doog a xam ne que tey jii 4 avril.
Tey laa ko yëg, waaye man chaque jour nag maa ngi feetu waaw.
Yàlla na jàmm.
Amiin, ñu bokk ñun ñëpp.
Merci.
Si barke Sëñ Fallou.
Tey jii ci mois de Ramadan bi mu tombeek 4 avril, mois d' avril bi gis ngeen ni mu demee 4 avril bi, yow naka nga ko gisee, gisoo ci dara?
Ñu bëri sax centre ñu ne sax ni feet la, parce que dëkk bi moo metti, nit ñi bu ñu xëyee teg nañ seen ñëpp, parce que boo xëyee toog doo am dara, kenn du la jox. Ñii dëkk bi metti na, ñi yor alal borom xaalis si dimbalewuñu baadoola yi. Te surtout weer wu mel ni nga xam ne weeru koor la, Yàlla am ci loo xam ne daf ko sant nit ñi ne yéen ñi am dimbale leen ñi nga xam ne amuñu, ñi amul tamit nañu bëggante, soppante, yërëmante, loolu la sunu borom wax. Te léegi dëkk bi loolu amu fi, ñi fiy dimbalante tuuti la, looloo tax dëkk bi metti. Mais bu fekkoon ne woon ñi yor dimbale nañu néew gi doole yi, kon dëkk bi mën na sax xaw a sax changé.
Lu jar a bàyyi.
Sutura Yàlla rek, waaw, sutura Yàlla rek. Yàlla na Yàlla dimbale ñu fekkee ko ay déwén yu bare bare bare. Yàlla moom buur bu baax la, waaw, yal na Yàlla jàppale ñëpp.
Jënti ndog bi fii, paas bi war a ñibbi sa kër, xam nga njaboot gi di la xaar.
Bilaay yaa ma gën a xam, wóor na Yàlla fii état bi dañuy solidarité rek. Waaw, kolo kolo bu ngoon jotee nii xam rek gars yi def volontaire seen biir nii, gars yi ñu paajoo ko ñu colle, waaw, ñu ci génne génne leen ci, mooy loolu noonu, yaa ma gën a xam.
Yéen solidarité daal moom ngeen di dund, maanaam entre yéen, yéen a ngi jàppalante ci seen.
Waaw, weeru koor moom bu ñëwee moom macha Allah fii moom gars yi dañuy solidarité seen biir. Waaw, boo collee sax mooy loolu noonu, gars yi jàpp ci classe ak rijaal gi nii, mooy loolu noonu, yaa ma gën a xam waaw.
Mais tamit dina xaw a métti ngeen woor nekk ci tali bi di majjal pour gars yi lu ñu am jàpp ci café gi.
Dara affaire góor Yàlla rek, yaa ma gën a xam waaw.
Baye Fall yaa ngi woor.
Kan man damay woor kañ naas kañ.
Defoo ko yëfu Baye Fall yi ñuy def naan dañuy ah dégg.
Am lu jaakaara ñun ay baay daaru leen. Waaw, baay daaru yi dañuy woor, dañuy joxe ndugu, yaa ma gën a xam. Noonu la demee, mais boo doonee Baay Faal moom yaa xa seera Faal ah. Bu la neexee bul woor.
Mais yéen moom yéen a ngi koy teg ci axe di woor comme ni ko suñu borom bi digle.
Naas kañ. Waaw, amul leen luñ siy tricher. Dañuy woor mel ni wooruñu. Barke Seera.
Ça se voit.
Noonu la demee nag.
Njëriñu tàndarma, yéen ñu koy jaay, yéen ñu mën a wax.
Ah, man njëriñu tàndarma, ah, dégg naa daal baax na, xam naa. Waaw. Xam naa daal baax na la ñu wax quoi, waaw.
Surtout ci weeru koor gi aussi mi ngi dox, yéen a ngi ciy gis seen bopp.
Sant Yàlla bu baax. Donc ñu ngi sant Yàlla. Waaw.
Mais tey ji ci marché bi, est-ce que ak tey ji li mu tombé 4 avril bi, est-ce que njaay bi mi ngi dox comme ni mu waree?
Waaw, mi ngi ñëw ndànk-ndànk rek, mais par rapport ak démb quoi.
Par rapport ak?
Démb.
Démb.
Waaw.
Waaw, démb njaay mi dafa xaw a taxaw.
Waaw.
Mais fi ne nii moom client yi ñu ngi doxantu ndànk-ndànk, xam naa début koor gi la moom.
Oui, oui, waaw. Xam naa début kii bi moo tax quoi.
Début koor gi la. Rappelé ma tur bi naka la?
Moussa Cissé.
Moussa Cissé. Ñu ngi lay jaajëfal di la remercier.
Ok, merci.
Doole yamul, kenn ku ci nekk ci la nga am rek war nga cee war a mën a jàppale sa moroom. Mais
fii lañ koy defee ñoom it, at mu jot fii lañ koy taxawu. Waaw, sant gaa yëpp rek, waa marché bi ñëpp jàpp nañ fi ak gaa yi romb yëpp, 10 yeeg 20 yeeg ba ci 100 yeeg 1000 francs yëpp rek ci lañ koy taxawalee. Waaw, di sant ñëpp rek. Waaw, di leen sant tamit yéen it seen, waaw, seen liggéey bi suñu borom jëmee ci kanam ci barke Borom Tuubaa.
Bi ci weeru koor gi nduru na neex na de.
Non, ren moom macha Allah, mention spéciale. Li ma dégg benn waay di wax rek, nee na Sénégal moom année ren bi moom suñu borom daf leen beral kii quoi, waaw, dafa cee beral loxo.
Mais est-ce que du commencement bi nii rek la ñu xaw a beral loxo?
Non, ndax boo xoolee kooru daaw, dernier 2 jours yi rek la tàng. Kon mën nañ na ren koor gi yëpp da koy sedd. Waaw, mooy loolu de, am nañ ci Waaw, waaw, koor.
Am nañ ci yaakaar. Macha Allah.
Waaw, ok yow.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñoo far yow rek bëggee rek.
Weeru koor gi ak 4 avril bi tombeek moom, naka ngeen ko dundee?
Waaw, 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 sant rek ñun moom, xam nga daanaka lii moom mooy suñu mbégte moom, wóor na Yàlla, daanaka ñun moom daanaka weeru koor moom bu dikkee mbégte lay doon ci ñun. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa ni mu ko daa dundee rek, wax dëgg Yàlla moom da ko daa gàttandu. Yaa xayra dayfin ataa bil bismi wa taqrimi. Waaw, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa hadadi. Waaw, ba weer we dee jeexit mu bindal xasida doo xam da koy gunge. Yaasal bu saaraati. Ndeysaan. Wallaahi, Sëñ Tuubaa ci boppam moo gore, kenn xamul lan la. Waaw, moo tax weer bu masaan ñëw, danaan am naa sama gan guy ñëw, na ngeen ma ko fonkale, ñu yaakaar ne doomu aadama lay doon, fekk nu yoote jëmm weeru koor bi lay doon. Waaw, kon nag waaw, tawfeex la daal.
Ay ngëneel.
Waaw, ay ngëneel kese la.
Ñu ngi lay jaajëf.
Waaw, baax na, jërëjëf, waaw.
Merci beaucoup. Liggéey bi metti na, est-ce que yaa ngi woor ak moom?
Waaw, man maa ngi woor moom.
Waaw, doo ko def yëfu Baye Fall, wax ma rek, maa ngi yow wax.
Non, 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 Waaw, maa ngi woor.
Yaa ngi woor.
Waaw, maa ngi woor, maa ngi ànd ak gars yi liggéey. Maa ngi woor de. Waaw, parce que Koor gi méttiwul fii, boo xool ñun temps yi nga xam ne si at yi si ginnaaw mu gënoon a métti.
Macha Allah.
Am na koor gi am na fu mu naan lay fekk si àll bi lay tombé ngay nekk wala affaire yooyu. Mais koor gi bu nekkee bi Dakar moom nice, gis nga démb dafa sedd trop.
Ba pare climat bi sax dafa mel ni dafa neex, climat bi ni ngeen ni koor gi ni mu ñëwee nii, ni mu tàmbalee sax laay wax dafa neex.
Ni mu tàmbalee dafa neex moom, dafa neex de. Waaw, instant ni mu tàmbalee moom bu ko continuer dina gën a neex moom. Waaw.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal.
Xam ne rek, xam nga da ngay waar, am ñoo xam ne moom bu seddoon bay taw glace duñu woor. Loolu moom Yàlla moo koy def si nit quoi.
Am ñoo xamante ne mënuñu ko.
Waaw, loolu Yàlla koy def si nit, am ñoo xam ne mënuñu ko.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, merci.
Merci. Mais nag pay suñu borom rek nga ci am yow.
Ah, fay gi nag fay suñu borom kon moom daa yàgg moom. Man nag teew mu teew laa bëgg. Waaw, teew mu teew daal laa bëgg.
Kon na ko na marché bi yëkkati seen loxo jox ko ginnaaw teew mi teew la ngeen ne na gaa yi yëngu.
Teew mi teew bi daal.
Weeru koor gi xam nga yëngu du gaaw.
Ah, man ne damaa bëgg ñu yëngu.
Damaa bëgg ñu yëngu.
Waaw.
Jar na ko nag de yaaw saas, ndax ni ngay kooree dama ko Eh, da ngeen yëngu de ci yaaw saas mi, jar na ko de, ndax toogaayam bi, ndax waar ki lay waar rek moom di la ci wax ci waxu Yàlla.
bëgg. Boog ndax ñu yëngutu. Wax daa metti. Waaw, ba pare nga boole woor ak wax, loolu dafa metti. Waaw, man daal moo tax daal instant yi moom programme yi moom sawaruma ci, ndax waaraate gratuit moom mënuma ko moom. Dëgg fa Yàlla. Waaw, fay ak Yàlla baax na ma, waaye moom mu teew mu teew mi dama kaa gënal daal. Waaw.
Yaa Oustaz, maa ngi lay jaajëf.
Jaajëf.
Koor gi naka nga ko dundee ak changement climat bi, commencement bi nii, te lu mel ni gëj na am tamit ci weeru koor?
Waaw, koor gi xam nga rek ni mu demee la. Ah, ñi gis weer yi dañ ñi nga woor boog, man de gisuma weer yi.
Gisoo weer?
Non, non.
Pourtant maam Cheikh Fall diglewul lool de, ndax yaa ngi takk sa njalabaan.
Naas bu baax kay. Waaw.
Boog Serigne Touba moom rek la ko sas, moom rek la ko jox. Mais tamit nag yéen Baye Fall yi waru leen doxalee noonu.
Non, moom da il faut ñu wéetale ko ci quoi.
Xam nga wéetale bi nag na mat 2 fan wala 3 fan, li des ngeen woor ko nag. Woor bi suñ borom a ko digle de.
Ah. Mais xam nga néeg boo gis bu fa kenn nit nekkee day wéet, du am ko mu waxtaanal.
Maam Cheikh Fall, il faut mu am fu mu waxtaanal jinne bi quoi.
Te yéen Maam Cheikh Fall moo leen wax daal, faaw ngeen waxtaanee ko moom ngeen toog.
Waxuñ ñu ko, mais dañ koy wéetali quoi, xam nga.
Da ngeen koy wéetali.
Naas.
Mais wuy ma, maag yow ay wax. Tey bu fekkee wóoroo, suba na nga ko ci yemale. Le reste na nga ko woot jox Yàlla lim.
Après.
Waaw, après nga am ci fay suñ borom ak yow ci sa bopp.
Suñ borom mooy kan? Yàlla.
Mbaye Fall, amal jàmm.
Waaw doole.
La moo ko internet Feeling Dakar ñoo ko gisandoo, ñëw nañu ci marché Dior, daal di dégg suñuy micro ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, marchand ambulant yi, jaaykat yi ak suñu yaay yi nga xamante ne actuellement nii dañuy jaay loo xamante ne surtout day jar ci weeru koor gi, muy naana ak ay tàndarma, lépp loo xamante ne rek dox na ci weeru koor gi rek, dëkk nañ leen suñu micro. Yéen a ko déggandoo li nga xamante ne jamono yi ñoom ci seen bopp loolu la ñuy dund entre ñoom ak clients yi. Donc mi ngi dox ek doxul moom ci seen côté. Xam naa nag nee nañu li nga xamante ne koor gi mi ngi doog a démarrer, looloo tax, mais clients yi dese nañoo ñëw, alors que te fi ñu jënd jee bagage yi cher na, te lépp loo xamante ne rek dañ koy jaay ci weeru koor, bis bu weeru koor gi ñëwee dañ koy gën a yokk, dañuy yokk mbir yi nga xamante ne moom la ñuy jënd. Donc gis ngeen dëkk nañ tamit suñu chauffeurs yi, ñi nga xamante ne tamit ñoom ñoo yor, ñoo nekk ci garage clando bi, jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi dund, mais du tee tamit koor gi ñu ngi koy defee ni mu waree. Ñi nga xamante ne ñu ngi woor, ñu ngi woor. Jàll nañ tam ci borom café yi, ñi nga xamante ne dañuy séddale ndogu. Xam ngeen joxe ñam du ñëpp a ko mën, ak ñu dëkk leen suñu micro, ñuy expliquer ñu ñi nga xamante ne ñoom noonu la ñuy doxee. Di leen jaajëfal. Nee naa Feeling Dakar nii rek lay def, du ci jug, lépp loo xamante ne actualité la da koy topp ba mu jeex. Te nee naa leen duñu yem ci lii rek, dañu jàllaat ci leneen, gën leen a jox visibilité, gën leen a jox li nga xamante ne moom moo am fee, ak surtout 4 avril bi nga xamante ne moom la tombeel, mu xaw a muuf, gars yi yéegu nañ ko, ñi naan yëg nañ ko, ñi naan yéeguñu ko. Alors moo xaw a nekk benn malentendu boo xamante ne am na, peut-être koor gi mu tombeel la moo tax mu demee noonu, mais du tee gars yi ñu ngi koy savourer comme koor gi daal ngëneel la, ñoom koor gi la ñu jàpp. Alors kon ñu ngi leen di jox dig daje à la prochaine ci beneen reportage. Merci beaucoup, à la prochaine.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.